Sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di siyaare, di jox ku nekk sa wàccuwaay, amaat kontaante ak mbégte bu baax a baax niñ koy faral di def ak sëriñ sëpp. Tey nag ñu fas yéene ñëw dalalaat beneen numéro di beneen gan, ñu koy tudde Cheikh Thierno Dieng, nga xam ne kenn du ko présenté te fii ci site bi di 221 people. Ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne bokk na ci xam-xam, jëmale ko ci jaam Yàlla yi ak mën naa ne njëriñum paj, actualité. Incha Allah dañ ko ci dëxëñ ndax réew mi ni mu tëddee moo ko laaj. Cheikh Thierno, damay bàyyi nga nuyoo ko mbokk internet bi.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yaa mata seexi uxdirina bi asal maqdiri wal taxati bi nasrati taxtina bi safari. Mbokk Sénégal, mbokk àdduna bi yëpp, maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñaan nag sama noyo bi muy làmboog jàmm ak salaam ak mboolem xiwal a naataange. Kenn ku nekk fu waaye mënta nekk dañu déglu rek, yal na Yàlla wàcce loolu si yow si dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tarkalla, jërëjëf Cheikh Thierno Dieng, ñu ngi lay fay bu baax. Ginnaaw sa nuyoo yu set yu sell yooyu, fay nañ la bu baax, am kontaan ak mbégte nag bu baax. Mu fas yéene waxtaanee lépp lu bokk ci xam-xam ak ñaan niñ koy defee saa su nekk. Fi may tàmbalee nag, ay nit dañuy jóg seq seen tànk di naan niirlu, ñenn ñi naan ko seetlu. Bëggoon naa xam ñu dellusiwaat ci ni ngay seet dëgg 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 ak nan la sëriñ bi mën a def ba ki nga xam ne day ñëw seetlu, su seetee rek tënee gis ko, suwaat listixaar yi ngeen di def nga gis ko.
Alhamdulilah rabbil alamin. Li war a alhamdulilah rabbil alamin, danga maa laaj ci point boo xam ne nit ñi dañ koo soxla nag. Waaye nag Yàlla baaxee na ma ko, gën naa yëg ne Yàlla baaxee na ma ko kañ ba ñi ko mos di ko dolli di indi ñeneen.
Dëgg la.
Mbir boo xamee ne baax na rek, essayé ko sa bopp ba pare.
Dafa leer.
Ba mu leer. Nga seet keneen mu ñëw essayé ko indil keneen, wala moom si boppam mu ñëw defar ko.
Dëgg la.
Xamal ne lu leer la.
Tarkal.
Moo tax seet moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax, ñu ngi see xam-xam yu wér yoo xam ne kuñ ko leerlul wala ñu xoolal la sa mbir dara duñu si lënt, su lu njëkk alu mujj, lu feeñ ak lu nëbb. Ñun kuñ seeta dañ gis sa le passé, dañ gis sa jamono boo tolloo loo tolloot, waaye itam dañ la gisal lu ñëwagul. Te seet nag ñetti point yi kese la.
Muy ban ak ban?
Bépp sëriñ boo xamante ne yaa ngi seetal nit, mënoo gis le passé la yàgg, wala lum jamono tey, wala lu ñëwagul, bul seetal ñii, bu leen sonnal, bul lekk seen xaalis.
Dese ngaa mën.
Waaw, mënoo dara, amu desee sax da ngaa mënut.
Tarkal la.
Ndax seet li tax nit ki bàyyi léppam ñëw na la seetal ma, mooy dafa am lu ko lënt.
Waaw.
Yow bu fekkee dafa am lu ko lënt, mu ñëw nga gën ko lëntal, wala yow sa bopp mbir mi gën lay lënt, loo seetee?
Waaw.
Bul seet, bul dugg si loolu. Kon ñuy seetlu si boppam, maa ngi leen di wax ne nañ bàyyi xel ku leen di seetal kan la.
Tarkal la.
Seet ku lu mënta wax lu leer bu ko seetloo. Waaw.
Tarkal.
Moo tax nag ñun seet moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Ñu ngi si toj dëkk bi, biir réew mi, bitim réew yëpp. Ku ñu seetal da nga ñëwaat na beneen soxla la am, wala da nga ma indil keneen ma seetal ko, ndax seet bu leer. Seetal naa fi nit ay yoonu yoon.
Bëri.
Ni ma la ko faral di wax ne ku ma seetal wax la bis ba judd, bis ba nga juddu nga xam ne ñu bëri sax xamuñ ko. Dinaa la ko wax. Ñu bëri na dama leen koy seetal wax leen ko ba pare ñu gàgg na xaar moo sama yaay.
Di lu jafe ci jamono ji.
Waaw. Wax nit bis bu mu judd lu jafe la.
Waaw,
te loolu si biddiw nit nga ko mën a xamee. Léeg-léeg nga wax ko nit sax mu weddi ko ne xaar moo sama yaay. Boo yaayam na ko waaw, loolu dëgg la. Am naa si koo xamante si benn waxtu wi la ma woo, ma seetal ko, moo yaayam jot ko, yaayam na ko dëgg la, mu contact beneen waayam na ko xoo ko xool sëriñ bi.
Macha Allah.
Boo xoolee li mu wax lu leer.
Est-ce que
ko itam woo ma wax dëgg Yàlla ma Jaara moom foofu. Kon seet moom am luñ si lam-laame. Ku bëgg seet bu leer sa jafe-jafe nga bëgg koy xam lan la, lu la tëj nga bëgg a xam lan la, lu la tere dem nga bëgg a xam lan la, contact moom ma seetal la seet bu leer naa ñu boo xam ne yow sa sikki yëpp dana jox soobee Yàlla incha Allah.
Jërëjëf. Ba tax na ku jëg nag ñii di seetkat yi nga xam ne kàngam la ñuy doon di gis loo xam ne agsi naag ak seegut. Saa su nekk nit ñi dañuy bëgg ñuy am lu ñuy addu di naan gis naa lii jëmale ko ci réew mi, gis naa lii jëmale ko ci biir kër yi ak jafe-jafe yi. Dañuy bëgg chaque jour ngeen ciy delsi ndax nit ñi am foo xam ne dinañ xam fi ñu teg seen tànk bu baax a baax.
Dëgg la. Xam nga maanaam nit ñi looy gisee boo leen ko wax dañu weddi la. Waaye nag du tax nag loo gis nga nëbb ko, ndax du na lépp nga war a nëbb. Am na loo xam ne secret la, sa mbiru bopp la, boo ko gisee noppee ko. Am na loo xam ne publiquement la, lu ñëpp bokk la, soo ko gisee ngeen la wax.
Dëgg la.
Luy loolu mooy ñun tey ay doomi jullit leen, ay doomi Sénégal leen, am neen ay waajur fii si dëkk bi.
Waaw.
Am nañ fi ay kilifa, ay sëriñ. Am nañ fi ay njaboot itam ñoo xam ne ñun lañ gëm.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax bi? Kon buñ gisee war nañuy wax pour ñu sauver dëkk bi.
Te muy dëgg.
Ma dalee ko ne si président bi. Nga xam ne moom la ñëpp jiital.
Président men Macky Sall.
Men président Macky Sall mu nga xam ne moom la ñëpp jiital.
Waaw.
Te Yàlla tànn ko na ñi ñu jiital ko.
Dëgg la.
Ñun war nañu toog gisal ko dara. Ndaxte Yàlla mu ko tànn jiital ko, Yàlla moo ñu tànn jox ñu xam-xam ñuy xam lu ñëwagul. Buñ demoon tey si domaine bu mënee moom président, buñ fa bëgg a dugg rek dañu sooxe ñun.
Waaw.
Waaye moom nañu fa jiite. Luñ koy laayee biir na du ko gis moom, bu ko jotiwut mënu koy gis, buñ ko waxee na ko déglu.
Dëgg la.
Na góorgóorlu si nguuram gi. Nguur gi bu mu la mënoon a wax ne bànqaas la, te ñetti bànqaas la, mën naa wax ne ñaari bànqaas yëpp daanu na.
Waxoo jàmm di.
Wallaay, ñaari bànqaas yëpp daanu na. Benn baa ngi yox yoxi.
Lan?
Benn baa ngi mu ngi yox yoxi pare pour daanu. Moom si boppam xam na loolu.
Loolu de musiba la moom.
Musiba bu mag la ndaxte bëggut ko. Waaw.
Nga bëgg ne lan nga gis foofu?
Wallaay nguur gi daanu na ba pare. Lu ko daanee nag duur comme daane maanaam leneen la wala leneen, waaye secret la boo xam ne na gën a jóg si boppam, bàyyi xel askanam si biir réew mi ak ñu si bitim réew yëpp.
Waaw, wax ñu loolu nga gis noonu te bu ñu ko nëbb tey à travers ñu lay seetaan ci site bi di 221.
Waaw, dama ko nëbbu, xam le dama ko nëbbu. Mooy dama ne public la. Ñun Sénégal lañ ko jox mu jiite ñu, moom moo ko yor. Waaye dafa nekk koo xamante ni biit fameem ab palais bu mu nekk jiite ko si li ñu ko gën a jege, su defut attention nguur gi dana daanu wala bakkan rot.
Waxoo jàmm de.
Waaw, nguur gi moom dana daanu wala bakkan rot.
Bakkan rot fan ci entourage bi wala ci famille am bi wala fan?
Te bakkan ba waaw, man ne nekk si lu ko jege, lu ko jege na buñ ko waxee njabootam ñu ngi si biir. Suñu njabootam itam ñuy liggéeyal moom ñu ngi si biir.
Taxawal, xëy soo yow soo waxee dinañ gëm. Ndax li nga fi waxoon ci at mu bees mi yëpp dañ koo gis.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon donc fii doo fi duggee dañ fi desandi nga wax mu leer. Ndax ëllëg doo amee loo xam ne moom dina ko mën a préparer comme génne ko lu mel ne sarax.
Dëgg la.
Dina xam nu muy mën a fàggandiko ndax fi nga dugg kat dafa mën naa tiital ñëpp, rawatina moom mi nga xam ne moom nga gis.
Alhamdulilah, yàgg naay wax sarax te duñ ko toppatoo. Secret bi sarax bi du ma ko wax. Su leen jaaralee ñoom lu may wax, bu leen jaaralee suñu contacté ñu wax leen ko seen secret.
Tarkala.
Ndax man bàyyi naa wax bi yenn mbir yi te kenn du ko def.
Mais li nga gis ci moom, gis ko ci famille am bi,
Lu doy waar la daal si gàttal. Lu ma gis si président bi lu doy waar la.
ba gisoo fa dee rek, xam nga ne yéen moom benn ñaar ngeen ne dee te lu ngeen gis ci dee.
Waa déedéet, du benn ñaar dee. Xam nga maanaam dee dafa nekk loo xamante ni tout le temps rek nit ki mën na koy fanqal boppam si wàllu sarax. Loolu moo tax léegi-léeg bu ñu ko gisee ñu tudd ko. Su fekkoon dafa nekk loo xam ne du wala ni mën a fanq, kon duñ ko tudd, ndax dee moom bu xasee ñëw kenn mënatu si dara.
Tarkala.
Dégg nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne maanaam mbooleem feebar mën nañ koy saafara ba mu des dee. Dee kenn mënu koy saafara. Yaa ngi dégg wax? Waaye mu ne nag nit dina dund ba dese ñetti fan, mu génne saraxam. Ba mu ko génnee ñetti fan yooyu ñu yokkal ko fan bu nekk 10 at, mu nekk 30 at muy 30 at. Loolu moo tax ñaareel boo gisee dee si barab, Yàlla won la ko, nga isaara ko, nga junj ko, ku mën a dégg-dégg ko pour génne sarax fanq ñaan Yàlla, Yàlla fegal ko musiba, ndax dee musiba la te tout le temps rek Yàlla mën na koy fekk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na président bi bàyyi xel boppam si nguuram ak si biir famem.
Tarkala.
Président Macky Sall, maa ngi lay laaj biir loolu, jiite nga ñu si la nga xam, lii la ma Yàlla xamal la, kenn la sa doomi réew moo la laaj biir wax ji. Salaamaaleykum.
Tarkala. Mais foofu dañ ci desandi ba léegi am lu ñu yaatal balaa ñoo dugg ci suñu biir question xuus. Mu di màggal gi nga xam ne kilifa gi génn na ba wax na. Màggal moom dee màggal dundut màggal dina am.
Dëgg la.
Mu mel ni nag dooy xool nguur gi kontaan nañu. Mais daa mel ni ñu ngi ci seeni pexe ba léegi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lan ngay àddu foofu?
Xam nga màggal gi laa yoon nga ma si bu yàgg moo wax la, ndaxte nekk ma fi woon ne dana am du am, ndaxte ñun tout le temps rek la kilifa yi nekk la di gën a baax Yàlla ñu koy wan. Bu fekkee kilifa diine yi la gën a baax lañ nekk, léegi la Yàlla wan ñu si dara, ndax lañ nekk ñun ñoom si lañ nekk du roy seen tànk yi, donte ne ñun jotewuñ leen nag.
Dëgg la.
Ok, dañuy wax dëgg rek, ndax ay ndaw la yoo xam dañuy xënc seen tànk yi, ñoom bu yàgg ba léegi ñu ngi si ñun ñu door a ñëw. Waaw, bu loolu paasee màggal gi si boppam moom kilifa gi joxe na kàddu na dana am, kon nag dana am. Waaye ba léegi nañu jiite réew mi daf leen gënalut.
Waaw, gënal leen de.
Déedéet, gënalul leen. Bu ñu amoon pexe tey, te pexe yi ba léegi nag mbirum tubaab la, ñu ngi si. Yal na la may ñu jàmm, may màggal gi jàmm, mu passé si jàmm, ñu war a dem dem si jàmm. Waaye ba léegi ji moom nguur gi moom tey boo ne laaj ñun la buñ ko def. Waaw, moo tax daal dana bëri coow lool màggal gii moom dana bëri coow lool. Nañ si bàyyi xel bu baax si xalifa ba ak mboolem njabootam, waaye itam nguur gi itam ak mboolem njabootam. Màggal gi daal beneen màggal lay doon incha allah.
Tarkalla. Jërëjëf Cheikh Thierno Dieng, am na solo ni mu doon leeralee ponk yooyu. Dañuy xuusandi rek des ci seen émission. Fi may dugg nag moo de da ngay gis benn kër problème yi di bëri. Da ngay gis ñu bokk mag ak i rakk, nga gis nit ak soxnaam pour ñu juboo sax problème lay doon.
Nga gis famille boo xam ne pour nga boole leen sax problème lay doon. Te féewaloo bi kenn du xam lan moo ko indi.
Dëgg la.
Lool lan yan saafara lañ ci mën a jël?
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin. Yàlla moo ñuy wax si Alxuraan: waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Bëgg su ñun jaam yi mooy ñu takkoo. Ba mu ñu bëggee ñu takkoo, daf ñu bind am fu mu ñu sosee. Sos ñu si suuf suñ bàyyi Aadama ak Hawa, wala Aadama mu sos Hawa si wàllu càmmoyam.
Dëgg la.
Nañu yéen jaami bind naa leen, innaa xalaqnaakum min zakar wa unsa wa jaalnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Gis nga wax bi, dama leen jël ngeen jógee si góor ak jigéen, waaye ma def leen ay famille, ay giir, famille nangam, famille nangam, ngir lan? Li ta'aarafu, ngir ngeen xamante, takkoo nekk benn.
Dëgg la.
Kon Yàlla gis nga lii la bëgg si ñun. Léegi nag famille boo xam ne nag toog nga, yow kilifa ga toog nga nekk say njaboot ñu am réeroo seen biir, nga bëgg ñu ànd, contact ma naa leen nopp ba nga xamante ni loo waxati yow benn kàddu mooy am si kër ga.
Tarka.
Jëkkër jawar joo xamante ni itam Yàlla moom boole la waxoon, rahmatan la waxoon seen diggante ba mu wadda ay yërmande, yërmande ak cofeel la waxoon seen diggante. Ngeen dem ba nga xam ne yërmande amatul fa, cofeel amatul fa, incha allahu rabbi dañ xool lu ko waral lan la. Bu dee dëddale la, dañ dindiloo ba mu jeex. Bu dee seytaane la, rab la moo koy yàq, dañ dindiloo ba mu jeex. Bu fekkee ne riiroo rek moo ñëw, dañ ko saafara, dañ ko noobal. Bu dee yow jabar ji la, ba nga xam ne sa jëkkër loo bëgg dana ko def, dana la topp comme nu xaj di toppee borom.
Waaw, ban noob?
Bu fekkee yow jëkkër ji la, dañ la noobal sa soxna si mu topp la comme nu xaj di toppee borom, ndax dagan na si kaw ñaar ñoo xam ne way dencante leen.
Tarkal.
Wala
Ci noob yooyu ngay wax noonu dañ ciy desandi, bëggoon nañoo xam ban noob nga leen di defal, ndax am noob yoo xam ne am na ñu naan noob bu fanaan baaxut, du dee da nga koo lekk mën na laa dëdduloo àdduna, mën nga cee jëlee ba dee sax.
dëgg la. Gis nga nopp, am na nopp yoo xam ne mën na rey nit léegi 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 léegi. Te doomu aadama doomu aadama rek la.
Waaw,
Yàllaa ko bind nag, moo yor bakkanam, moo yor ruum, lépp kenn rayut.
dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye Yàlla dafa jox jaami ay xam-xam yu fasante ko yu wuute. Xam-xam yooyu nag jaami ñu ngi si lorante seen biir. Malaaka yi Yàlla dafa bind bi dégg nga Aadama wàcc ko si kaw suuf daf ko xalifaam. Malaaka yi nu ko déedéet, ñoo xam ne bu ñu demee dañuy tuurante deret di rayante. Yàlla ne leen xam naa li ngeen xamut.
Waaw,
Kon ñoom lu ñu gisoon noonu dëgg la, ñu ngi tuurante deret, ñu ngi rayante si wàllu zaahir, waaye ñu ngi rayante itam si wàllu baatin. Kon moo tax man la ndoom moom daase la, mën na rey nit léegi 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 léegi. Am na yoo xam ne dafa daase.
ban moo ci gën, ban moo ci gën a baax ak ban nga ciy def?
Bu baax mooy koo xam ne soxnaam la bëgg mu topp ko, wala soxna si moo bëgg jëkkëram topp ko. Defal boobu ñu toppante, waaye bul def loo xamante ni tey nit ki du ko attan ba dee. Am na yoo xam ne boo koy def automatiquement rek day jàpp bopp nit ki, métti ko, diis yaram bi. Boo moytu tuuti, bu dee yow mënoo nopp, maîtriser woo lu ngay def, nit ki mën ne si doxee génn àdduna. Moo tax ñuy nopp, nañ xam ne ñu nopp, nañ ko def pour jaamu Yàlla, waaye bu ñu ko def pour rey ñi.
Yow ban façon noob ngay def ak ban moo ci gën a gaaw?
Noob yu may def yu fasante ko la. Mën naa lay defal nopp, nit ki tàggatu ko, topp la, moo xam ku xonq la wala ku ñuul la, moo xam jabar la wala jëkkër la, moo xam doom la ju la war a topp yow waajur bi te toppul la, comme si mënta do, moo xam nguur gu bëgg sax askanam topp ko la. Yaa ngi dégg wax bi?
Dëgg la.
Am na loo xam ne du ma ko jox nit mu naan ko mukk lu ne am nga loo bëgg si moom. Am na loo xam ne duñ ko sëf mukk lu ne am nga loo bëgg si moom. Am na loo xam ne duñ ko tàngal si kaw gaas mukk, tàngal ko sa àlla waay weñ. Loolu moom pour tubaab bi la, tubaab bi dëgër bopp yi nga xam ne léeg-léeg dañu noggatu suñ mbokki moodu moodu yi nga xam ne dañuy dem jiyaat te ñib seeguñ. Loolu pour ñoom la. Tubaab moom tàng la yaram moom ba mu tàng jër, am loo bëgg si moom.
Dëgg la. Nga do tarkal.
Waaw.
Jërëjëf.
Kon noob bi bu mu ko naree lim fii nii duñ fi jóg, waaye daal ku bëgg nopp bu wér jokkoo la man, soobee Yàlla nga am jàmm.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Thierno Dieng, am na solo. Dañuy ñëw ci ponk feebar. Du ma ne ponk feebar nag bi nga xam ne moo gën a sonal jaam Yàlla yi, te saa su nekk dañ ci delsi di ci waxtaane, dañ ci taayee delsiwaat. Mu ngi ci biir kër yi. Kër nag mën naa kii ne mën naa naqari de, mais am na loo xam ne dafa amee rek ci boroom kër gi rek amul benn problème.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jigéen moom mën naa muñ lépp ba mu des feebar bi tax may wax. Yenn feebar yooyu noonu nu ngeen koy faje te mu nekk ci góor yi, xale yu góor yi rawatina.
Xam naa lu ngay wax, xam naa lu ngay wax bu baax. Te mooy lu nga xam ne mooy sampu kër, kër gi continuer.
Tarkala mu ngoog.
Mooy loo xam ne itam du fa nekk kër gi tas.
Waaw.
Gis naa man daje naa góor gu amoo ñeent jabar, kër ga tas ba ñëpp tasaaroo, njaboot gu sew ga ànd ak seen waajur yi jigéen ya dem, njaboot gu xaw a mag toog, te seen feebar rus nañ koy wax si ñi. Seen papa kër ba mu ñëwee dafa ne ma lu ma ànd du ma ko rus a wax, dama koy wax ndax docteur dafa ne ma sax Serigne Cheikh moo ne boo demee si docteur bu sa bopp bi di métti na ko sama bopp bay métti.
Waaw,
Yaa ngi dégg wax bi?
dëgg la.
Léegi nag kooku noonu man sant naa Yàlla, delloo naa ko wàllu kàttanam ba njabootam soxnaam yëpp jongomaam yëpp dellu leen ci këram.
Mu ngi leen yor, yoraat njabootam.
Macha Allah.
Kon si wàllu kattan daal bu ma la déggee si nga bëgg a wax.
Waaw, mu ngoog.
Képp koo xam ne da ngaa néew doole si kattan si sëy, wala ngay gaaw daanu, wala am na ñoo góor ñoo xam ne bu ñu doon sëy tey ndox sa duñ ko génne, te loolu yëpp si feebaru néew kattan la.
Wallaay.
Képp koo xam ne si kër ngi tas, maa ngi fee loo xamante ni samp kër laa ko tuddee.
Samp kër.
Samp kër. Góor gu mënta am jabar sax, boo ñëwee tey bu ñu la ko joxee yow da nga sant Yàlla.
Tarkal.
Samp kër laa ko tuddee. Ku bëgg sa kër samp te du tasaaroo, nga dund ak nga dee, ñëwal, garab yaa ngi fi, soobee Yàlla doo ko jëfandikoo mukk. Lu ne am nga kàttan bu nga bëgg si wàllu sëy. Am na loo xam ne nag sunguf la, am na loo xam ne zakar munaat bi la. Damay faral di wax ne képp ku ko takk, mag ma nekk si zalim wax ma ko ne moom rus na gis góor gu am 100 at di wax ne damaa néew kàttan, mu ne moom loolu gëmul ko. Te wax na dëgg, bu ko waxee neex na gëm, ndax mu ngi 88 at yoo xam ne mu ngi ko dund moom, te mu ngi yor soxna bu ndaw boo xamante ni am na doom bu ndaw.
Tarkal.
Kon bu ko waxee ko neex nay gëm. Secret yooyu yëpp tegtali si ñoom mag ñu lay jógee.
Tarkal.
Yaa ngi dégg wax? Sakkanu munaat boobu, képp koo xam ne takk ngoo loo bëgg si kàttan rek, yow danga ko am, te da ngay màggataale kàttan si sëy.
Jërëjëf.
Séeréer si xam ne lu may wax.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon ñàkk ko am wóorul. Gis ngeen Cheikh Thierno Dieng, ku ci am loo xam ne problème mu feebar néew kàttan la rek, doo ko seet see dina jëflanteeg yow. Dañuy jàll ci beneen ponk waxtaane ci. Sama benn xarit la, dane ma dama am problème. Ma ne ko ban problème? Mu ne problème boo xam ne ëpp na ma bopp. Fi mu ne nii duñ ko faytu, mën naa am àgg foo xam ne dina ma indil ay gàllankoor.
Dëgg la.
Ñu bëri ci sax dañu nekk bitim réew di lay woone damay am problème, di dugg ak génn di nëbbatu ñenn ñi.
Dëgg la. Dëgg la.
Acca fopp lan nga ci àddu, koo xam ne dafa am problème bu mu bëgg ñu fay ko jooni jooni, vite fait?
Ku bëgg fay sa coo jooni jooni laa wax de.
Waaw.
Ku bëgg fay coo jooni jooni, moo xam wàllu kaso la wala lu mënta doon jot wala maanaam coowu mbooloo bu la topp nga bëgg mu fay, sa marché ba ngay liggéeyee, sa bureau ba ngay liggéeyee, kër ga nga dëkk, tubaab bu nga séqal liggéey, fu mënta dox, boo ma jotee cooloo dañ ko fay ba mu fay këmas.
Coow wax waaw, mu ngoog.
Képp koo xam ne nar na leen lor si coow moom keroog du wax. Képp koo xam ne nar na leen lor si coow keroog du wax. Dañ la fay, dañ ko fay comme nu ñuy fayee xal boo xam ne dafa yànji di booy, ñu fay ko. Nu muy fayee ba set du guy ba mel ni doom, noonu la ñuy fayee coow yi.
Tarkal.
Fay ne fi na ay coow yoo xamante ni fu ñu toog juguñ fi. Ñu nekk na si Amérique, coowu police ñëwal ko, tëj doom ji, war a tëj doom ji laa wax de.
Waaw.
Ndax si place bu ñu doon liggéeyee njumte am fa nangam a nangam, auto police taxaw war koy jël yóbbu.
Tarkal.
Coow loolu fii leen toog fay ko si kàttanu Yàlla nag, fii leen toog fay ko jooni jooni.
Tarkal.
Ñun lu ñuy def lépp si jooni jooni la, waaye lépp nag bi qudrati illaahi tabaraka wa taala, si kàttanu Yàlla rek lañ koy defee, ndax ñun amuñ kàttan, laa hawla wala quwwata illaa billah. Ok, kon daal ku bëgg jàmm rek jot ñu soobee Yàlla.
Macha Allah. Jërëjëf. Acca yéen ñi nga xam ne da ngeen am problème mu coow mbaa wax nañ ko waxe saa su nekk rek, fëgg leen kii di buntu Cheikh Thierno Dieng mu defal leen ci tawféex. Damay ñëw ci beneen ponk mu di ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër, ñi naan ko borom kër, te mu jafaleen trop trop, kenn xamut gàllankoor yi nekk ci biir. Loolu lan la? Ñooñ suñu la seet si woon tey, ndax benn semaine nga leen may wala 15 jours wala weer wala sax mën naa ne quelques jours rek mu am?
Dëgg la. Alhamdulilah, alhamdulilah. Xam nga du ma la wax benn semaine, du ma la wax 15 fan.
Waaw, 28 jours, 28 fan.
28 jours laa lay wax. Waaw, li tax ma wax la 28 juróom-ñett Déedéet, bëriwut.
Bëriwut de.
Boo demee arfa abajad yi 20 leetar la ak juróom-ñett. Lépp luy cosaanu su lu xaalam bi de cosaanoo rek foofu lañ ko nëbb. Képp koo xamante ni bëgg nga am jëkkër mu tëla, mos ngay sëy, mosoo sëy, mos ngay sëy ba génn si sëy bëgg jëkkër, ñëwal jokkoo ñun, soobee Yàlla da nga am jëkkër su lu gaaw te du yàgg, te jëkkër ju lee toppatoo nag laa la wax.
Kon ki am borom kër mu tas, muy yaakaar mënu ko amaat, su la seet see di
Waaw, mënu ko am wallahi bu ma seetee dana am jëkkër te du yàgg.
tarkal la.
Waaw, am na loo xam ne nag ñu ngi koy liggéey, bu ñu ko liggéey ba pare ñu ngi ko war a boole suuf bu nga xam ne ganaar guy nen, ganaar gu nen foofu la nekkoon di nen ba tocc neni, kooku suuf boobu lañ koy boole.
Dëgg la. Tarkal.
Suñu ko soo ko sangooyee asaafara boobu, soobee Yàlla da nga am borom kër mu ànd yow di dox sa soxla soxlaam comme nu cuuj yi àndee seen day doxi seen soxla.
Macha Allah.
Képp koo xamante secret la na lu may wax ne xam-xam la.
Dëgg la.
Ganaar goo xam ne dafa boof ay nenam tocc ko, moo doomi ñu ànd dem, suuf boobu la ñuy jël liggéey si lu ñu si liggéey a saafara ba nga jël ko sangoo ko.
Jërëjëf.
Du yàgg dara balaa cuujee màgg yow da ngaa màgg ànd sa jëkkër.
Jërëjëf. Acca yéen ñi am jafe-jafe lool, seet si leen Cheikh Thierno Dieng.
Waaw.
Damay ñëw ci beneen ponk. Jamono ji léegi nag problème yi dañoo bëri.
Waaw.
Da ngay gis ñu bëri côté këyit dañ ci am jafe-jafe. Te secret bi ku ne secret këyit rek, soo ci bëggee lu leer naa laajal kii di Cheikh Thierno Dieng.
Dëgg la, dëgg la. Ma du ma wax sax nañ ma laaj, waaye nañ ma laaj ñu jokkoo mën si wàllu kayit, ndax ambalo yee bitim réew la jëm, te ñu ma woo jox ma ko, ma war leen koy jox, dañ maa boolee ñoom, te ñu ma boolee ñoom damaa jëflante ñoom si wàllu kayit.
Ñu del si waat ci waay. Waaw, mu ngoog. Dëgg la.
Koo sant naa si Yàlla.
Waaw.
Kayit moom képp koo xam ne bëgg nga woo rek jokkoo see ñun.
Tarkal.
Soobee Yàlla bu dee déposé nga woo, Bu la neexee rendez-vous bu ñu lay jox yow pare ko, boo demee jël sa kayit.
Est-ce que loolu neex naa dégg.
Su fekkee déposé goo ko, boo demee da nga gis ku koo xam ne dana la jàppale, ñu déposé lu si lu gaaw. Yow moom bu la neexee dama tëdd nelaw ko la ñuy tàggat mu dox lu muy dox. Ndax ñu ngi yor xuddaam yoo xamante ne tey bu ñu neexoon tey yow boo jógee déposé dem déposé kayit, boo demee mën nga fay fekk, bu dee fii la Sénégal, bu dee bitim réew la, koo fa fekk muy liggéey si bureau ba, moom moo lay sopp xuddaam boobu moo koy tàggat, def si moom soppandiku si biir xolam, def loo ko lépp loo xam ne bëgg nga ko.
Waaw.
Boo amul sax danaan la yow dama toog naa la jënt lépp.
Tarkal.
Kayit moom sant Yàlla daal.
Macha Allah, loolu leer na.
Waaw waaw waaw.
Kon dégg ngeen ko, du ngeen amee lu ngeen ci dute sax, xuddaam yi ñooy mujj régler cas bi.
Dëgg la, dëgg la.
Acca, ba léegi dañuy des ci suñu émission, desatu lu bëri, léegi ñu àgg ci cëppaandaw ji. Damay dellusiwaat ci jigéen ñi, du ma ne jigéen ñi nag, jigéen ñoo xam ne dañoo taxaw tëte am doom, ak ñoo xam ne pour ñu am doom sax problème la, te feebar boobu doon doy waar.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen nag balaa sëyam ma neex, il faut mu am ci doom.
Dëgg la.
Dellusiwaatal ci ñoon nga am loo leen jàppale.
Jigéen ñi am na ñoo xam ne si soxna lañ toll si ñun, am na ñoo xam ne suñu yaay leen, am na ñoo xam ne suñu rakk leen, ñoom ñëpp lay laaye biir.
Waaw.
Li tax ma leen di laaye biir mooy lan?
Waaw.
Jigéen njaboot.
Waaw.
Jigéen njaboot, sëy boo gis njaboot lañ si yaakaar.
Waaw.
Képp koo xam ne da nga am gàllankooru njaboot, jokkalu ñun ñu xam sa gàllankoor lan la.
Dëgg la.
Su dee rab la, dañ ko faj ba mu wér nga mën a am doom. Bu dee biir bi moo taxaw moo tëju, dañ koy bi nga mën a am doom.
Waaw.
Soobee Yàlla, même doom bu góor sa boo ko bëggoon, ñun ñu ngi yor secret boo xamante ni képp koo xam ne ëmb nga bala nga am 3 mois nga jokkoo ñun ñu defal la ko, doom bu góor ngay am.
Ah bon?
Wallahi azim, te secret bu wér la.
Ah, loolu kon neex na.
Waaye bu xasee passé sec 3 mois yi moom mënatuñ si dara.
Est-ce que
Waaye balaa muy am 3 mois moom boo déggantee ñun doom bu góor ngay am. Loolu sant nañ si Yàlla bu baax.
nga saafara ko.
Waaw, ñu saafara ko.
Tarkal.
Waaw, kon daa wàllu taxaw jigéen bu taxaw daal nañu jot rek ñu dimbali ko mu am doom.
Jërëjëf.
Jigéen buy am doom bi jigéen kese bëgg góor nañu jot soobee Yàlla.
Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Thierno Dieng, ñu ngi ci suñu cappaandaw émission ni ma ko waxee woon sànq. Mën maa waxtaan ba pare nag suñu émission te am na loo xam ne du ma ko tudd, ndax saa su nekk dañ naan ma Cheikh bul def benn émission te laajaloo ñu ñu dellusiwaat lu bokk ci mën naa ne bayre, ubbeeku ak kaaraange. Ñett yi moom mënuñoo waxtaan ba pare te dellusiwaatu njëy.
Dëgg la, dëgg la. Maanaam ku ko ñàkk sax fuuti ji, ku ko ñàkk rek yaa gën a ñàkk wërsëg. Néew Yàlla dogal nattu wàcc si moom muy dee.
Waaw.
Ku dee ku bëri bayra la nag, ndaxte waxtu woo dee moom taf taf mu siw.
Waaw.
Waa bayra ba baaxul, bayra boo taxu da jóg gaay yi. Yaa ngi dégg wax bi? Waaye tey ba léegi itam kenn ëpp ko kaaraange. Ku dee liggéey boo ko liggéey te jàppatu ko.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Kon maanaam dafa am benn point boo xam dafa dajale ñett yëpp. Dafa am kaaraange, am bayra, am ubbeeku.
Waaw.
Lépp dafa dajale si ku dee. Waaye loolu taxu ñuy jóg. Lu ñu tax a jóg mooy koo xam ne dafay dund bëgg ubbeeku.
Waaw.
Lu ñu tax a jóg mooy koo xam ne dafay dund bëgg kaaraange.
Waaw.
Lu ñu tax a jóg mooy koo xam ne dafay dund bëgg bayra.
Waaw.
Képp koo xam ne bëgg nga bayra fu nga nekk ñu bàyyi la xel. Moo xam mbiru la booy liggéey, wala musicien nga, wala football nga, wala politicien nga, wala nga nekk si réewi tubaab bi di liggéey, nga bëgg tubaab bi ràññee la bu baax ba luñ yor seen poche yi ñu jox la ko, yokkalu ñun bayra boobu moom doo ko ñàkk.
Bu baax. Waaw.
Bayra tubaab moom ñu ngi ko yor. Am na loo xam ne ñu ngi koy def si jaaru, moom ubbeeku bi ak kaaraange bi yëpp ay ànd.
Tarkal.
Yaa ngi dégg? Am na loo xam ne ñu ngi koy liggéey si wàllu càngat, am na loo xam ne ndomb la lu si waaye mën a jëfandikoo rek, bu ñu ko liggéey la yow moom foo nekk moom yaa fi yor la ñuy bàyyi xel.
Tarkal.
Waaw, te day ànd ak kaaraange gu wér nag, day ànd ak kaaraange, ànd ubbeeku, ànd koom-koom te xaalis.
Waaw, boobu de moom taw féex la moom.
Loolu la ñu bëgg. Wallaay mu ngi fi, mu ngi fi.
Tarkal.
Alhamdulilah, Yàlla rek la gongee ko na ñëw si ñun.
Tarkal. Tarkal.
Jaam ne rek bu ñu fi jógee woon rek Yàlla dénk ko keneen. Yàlla lu mu yow pour jaame la. Kan mooy Yàlla? Mooy koo xam ne moo am lépp te soxlawu si dara. Kan mooy jaam bi? Ku ñàkk lépp te soxla lu nekk. Kii mooy jaam bi.
Tarkal.
Léegi-léegi nga gis ku découragé naan dama découragé ñaan, ma ne ko déedéet, bul def loolu. Ba nga xëyee léegi ndekk nga. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Balaa ñuy jot nga soxla lekk. Li tax loolu? Lan moo tax ba nga suuree si suba doy loon? Su fekkee sa biir biiram moo la mën a yar, nga xëy ndekk ba sa biir fees, balaa ñuy jot nga ngay yóotu ci.
Waaw.
Waaye ngel la boo ñaana Yàlla balaa jant bi sa ñaanaa ko beneen soxla mu ñëw.
Waaw.
Ndax Yàlla loolu la bëgg. Jaam bu koy toroxlu rek di ko ñaan. Nañ di ñaan lu di ñaan.
Di koy ñaan.
Képp koo xam ne sëriñ doyatul la, toogal sa ruq nga ñaan Yàlla bu dee xam nga nooy ñaana Yàlla.
Macha Allah.
Boo ko xamul nag ngel la demal bu lor sa bopp, demal si sëriñ mu ñaanal la. Man de waxuma kenn sama bopp. Képp koo xam ne daal doy la nga sa bopp, toogal sa ruq nga ñaan Yàlla.
Tarkal.
Waaw, bu fekkee xam nga ko, Yàlla nag dafa bëri melo, bëri tur, bëri feeñuwaay.
Jërëjëf.
Boo xamee feeñuwaay Yàlla yool, toogal sa ruq nga ñaan ko. Soo ko xamul ngel la jógal ñu dem nga dem ñaan la. Ñu yor man Yàlla ñu ko dénk.
Waaw.
Amul maslaa, Yàlla ñu ko dénk. Koo xam ne Yàlla dimbale na la, bu la neexee nga ñëw ñu dimbale la. Koo xam ne nigli si ngoo yow ne yaa xam.
Waaw.
Ñun ñu ngi si luñ nekk, Yàlla ñu wërsëgal. Boo fekkee ne sa dërëm bee tax ñu toog fii di ñaan, yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Dimbalal la ak dimbale jaamu Yàlla mu ñu tax a jóg.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Daa mel ni.